Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Waaw, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yoonaa xaalis fekk ba fekk xaalis tël tël ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la. Ah mbokk yi, yéen a ko doon laajte, agsi na. Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol Production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop. Assane dem jële ji Mbaye Diouf, mbër kaamin bi, champion bi, ndaanaan bi, daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1. Ci bésu le 22 mai, Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi, waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malène Ñaani. Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, rendez-vous baa ngi noonu. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk. Li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex, am aada, am cosaan, waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suñu sëriñ Mawlaaya Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, di nuyu suñu capitaine Mame Cheikh Mame Babacar ak njaboot gi yëpp. Tey nag ñu ñëw Kër Massar, ñëw seet champion Boy Seye numéro 2. Gannaaw nag ba mu war a bëree ci li nga xamante ne moom mooy le 22 mai ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Super Jamono. Mu nekkoon combat boo xamante ni nag ñu bari ñu ngi doon xaar retouram. Ñu gis ni combat bi amatul ndax Cheikh Super Jamono moom moo blessé. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ndax Boy Seye gis nañ ni gëj naa bëre depuis ci combat am ak Youssou Ndour ba tey. Am na ay combat yu ñu ko doon taxawalal, mais combat yoo xamul ba xam daa yàqu ci moom la yàqoo. Yooyu yëpp combat am ak Tapha Leer déggoon nañ ko ak yeneen i combat. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu indi ay éclaircissement ci combat yooyu yëpp. Boy Seye 2, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Naa ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suma ñaari waajur, ñaanal sama pap fu mu tëdd daaxal ko fu mu jóge, ñaanal sama yaay Yàlla may ko fan bu gudd moom fexe suñu njëriñ. Di sant Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, di sant xalifa Daaru Musi bu baax a baax, di ñaan Yàlla saxal leen fi, sant këru diine yëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Yee di nuyu bu baax fi ma fekk nii, muy sama xarit, sama lépp, Babacar, xam nga borom KBG automobile, nekk sama gaan, nekk suma lépp vraiment. Man moom ñu yàgg trop, mu nekk borom baax, yee di yëngu si ay luye oto, luye kër, xam nga, jaay terrain et tout, lépp loo xamante ne bii daal, xam nga, fulla la ak fayda si lañ ko xam, si la nekk. Di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di leen nuyu yéen tamit.
Am na solo. Li nga xamante ni moom mooy actualité li ñëw ba sa combat ak Cheikh Super Jamono. Combat boobu nan la defee ba taxaw? Ndax gis nañ Cheikh Super Jamono dafa bëri woon ak ki nga xamante ne moom mooy Mamor. Après Boy Seye ay adversaire pour mu am ko, c'est tout un problème. Tey sa combat ak Cheikh Super Jamono nan la fexee ba taxaw?
Nan la?
Nan la def ba taxaw?
Waaw, dama waroon bëreeg Tapha Leer si combat le 20 février bi nga xamante ne waa TFM ñoo ko tëggoon. Bi mu desee 15 jours, moom mu ne bëreetul.
Tapha Leer ne bëreetul parce que dafa yéex a jot avance am, comprendre nga? Loolu moom la concerné, du ma ci sori. Passé na quoi.
Lan moo tax mu ne bëreetul? Non, loolu passé na, mais sa combat ak Tapha Leer dañ ko doon dégg.
Waaw, parce que moom moo ne bëreetul, dañ ko yéex a jox avance am.
Ok.
Te moom am na si droit quoi, moom la, moom xam moom dafa am staffam, am léppam.
Mais nangu woon na combat bi?
Non, combat bi taxawoon na ba ma nekk di waajal, def ci xaalis bu bari, xam nga. Mais après ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Waa TFM ñu ngi ma doon utal adversaire tamit, mais moment boobu noonu comme li mu jege woon 12 jours mënuñu mu xam ma. Man nee naa leen bu adversaire bu baax ñëwee sax mu bëree, mais xam nga mu jël sotti quoi. Yaa ngi comprendre? Après si la Assane Ndiaye bëgg sama combat ak Cheikh Super Jamono, waxtaan ak sama staff, ñu jubóog moom, xam nga, ñu jël avance bi war ko bëree le 22 mai. Voilà. Après nag si lañ ma ne carrément nag sa waaye dafa blessé.
Mais avant blessure bi, waajal bi nan la demee woon? Ndax da nga duggoon Géejawaay, duggaat Géejawaay, mu nekk combat boo xamante ni Boy Seye, ñëpp dañoo wax combat bi moo koy dugal ci làmb, moo koy génnee ci làmb. Côté entraînement yi nan la dëkk, nan la dëkkee ak lan moo tax nga dugg Géejawaay, duggaat Géejawaay?
Voilà, côté entraînement bi man jàmbaar laa, comprendre nga? Man kese damay préparer suma bopp, man seul damay préparer suma bopp, parce que borom jom laa te dafa am lu mu bëgg. Te Kër Massar fi ma dëkk, jeunesse bi dañ ma yaakaar si làmb quoi, parce que dañ ma xam, dañ ma topp mbapat. Ma nekk nit koo xam ne dama am fulla sam bopp, am fayda sam bopp, ba pare nekk bañkat, ba pare bëgg lu may def, bëgguma des ginnaaw ci dara. Moo tax lépp lu may def tamit du ma si xaar kenn. Maa ngi doon entraîner bu baax, ànd ak ñu ma war a àndal di entraîner, ñi nga xamante ne bii Yàlla def na man ak ñoom sekk nañ jàmm war a entraîner. Maa ngi doon ànd ak ñoom di entraînement. Bu ma gisee kenn ak su ma gisul kenn yëpp damay dem entraîner, parce que man li ma damay def champion maa koy def suma bopp, comprendre nga? Liggéey naa si liggéey bu metti côté musculation bi, entraîner naa si bu baax. Côté contact bi aussi tamit maa ngi siy gërëm ku si mel ne ñoom général Malika, ay ñoom Aline Sey Junior, ñoom armée, xam nga seen mafia bi noonu. Parce que waaw, parce que ñoom laa doon àndal di contact chaque jour. Donc ñu nekk ay borom baax, xam nga, nekk ay gentleman, parce que gentleman mooy ku bëgg jàmbaar, mooy ki nga xamante ne bii da ngay nekk mbër ba pare soo gisee sa moroomu mbër nga respecté ko, nga fonk ko. Surtout ñun ñi nga xam ne ñun ak ñoom du ñu bëre, parce que Malika ak Kër Massar yëpp benn lañ. Donte ko amuñu woon ay relation man ak ñoom, bi ñu amee relation mun naa ne la yàggul, yàggul, matul sax ay mois rek lay tollal. Mais comme ku yàgg xamante, parce que ku si nekk rek da nga xamul woon sa morom wala da nga jegewul woon sa morom. Mais bi ñu demee ba nga xamante ne bii xamante nañ jegante, donc dañ doon ànd di entraînement. Su ma ñëwul ñoom ñoo may woo, su seen moto yu feesee dañ may si charge yóbbaale ma entraînement. Moo tax it man tamit xam nga xam naa ne bon ay nit ñu baax lañ, jàpp naa leen te duma leen bàyyi, parce que am na ñi nga xamante ne bii tey man ñooñu sekkuma ak ñoom dara, làmb rek moo ñu boole. Mais tey xam nga soo demee ba ñi la war a jàppale dëgg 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 jàppale wuñ la nu mu si waree, da ngay dem nga xooli ji foo ñu la àndal ñu ñëw jàppale la nga entraîné.
Ñi nga war a jàppale, c'est que da nga bàyyi sa écurie dem feneen wala lan moo tax? Ndax boo ne ñi la war a jàppale, da nga sentirul sa bopp comme seen écurie, wala da nga amul ay poids lourd, wala da nga amul ñoom te mën ngaa mën a entraîner foofu, mooy écurie Kër Massar bi nga nekk, Boy Seye bi?
Non, maa ngi foofu di entraîner. Si écurie bi laay bëree. Di nuyuwaale coach bi muy Baara. Di nuyuwaale sama papa King. Xam nga maam Thierno, maa ngi koy ziar bu baax. Di nuyuwaale tamit mbër yi nekk si écurie bi yëpp. Képp ku si am combat rek taxaw naa sa combat nu mu si war a taxawee. Mais peut-être xam nga moment bi muy combat bi ñu siy dugg dëgg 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 dafa tombé koor gi, te koor en général ku si nekk da ngay entraîner individuellement.
Mais am na ñoo xam ne dañuy entraîner seen écurie, wala bu ñu xamee ne leader bi am na combat, da ngeen di dajale fenn, comme ku ci mel ni coach bi.
Voilà.
War leen a indi fenn, ndax Boy Seye ñëpp xam nañ ni écurie Boy Seye, mu neex mu nakari, yow yaa fay tête de file bi. Tey gis nañ ni da ngay accompagner say rakk, te yow nga nekk tête de file bi am combat, est-ce que jaru woon ki nga xamante ne moom mooy coach bi dajale mbër yi fa nekk après koor gi ñu ànd ak yow bëre ak yow, comme que ñoom ñoo lay indi?
Waaw, moom laa la wax, ma ne la coach bi nag côté boobu noonu Baara, moment bii nii sax maa ngi koy seetaale, papa moo feebar, mu ngi woon Waalo. Presque koor gi yëpp mu ngi Waalo. Xam nga fa la umee, presque fa la bi ñu umee tuuti fa la dem, papa moo feebaroon ba nii may waxee yow mu ngi foofu noonu.
Benn coach su nekkul ci écurie bi tamit, ki nga ngi fi moom tamit ñu ngi doon déggante si koor gi. Am na ci ay jours yoo xam ne ñu doon ànd entraînement. Mais bu dee si wàllu contact bi, mbër yi nga mun a woo rek wax leen am naa combat. Su entraînement yi commencé, nga woowaale ne leen comment entraînement yi commencé na, maa ngi si. Ku ñëw baax na, ku ñëwul nga xam ne dafa ñëwul, peut-être jot la ak koor gi, xam affaire yooyu noonu. Mais yow athlète bi yaay xam li nga bëgg, xam li nga war a wut, nan nga ko war a utee pour nga am ko. Doo nekkatoo xale, da ngay dem nga uti ji ko. Comprendre nga? Uti ji woon naa ko ba am li ma bëgg, ba nga xamante ne bii man la sum waay pare woon naa pour bëre. Lépp lu ma doon ut am naa ko, macha Allah.
Mais sa adversaire ki nga waroon a bëre, ban genre blessure la blessé? Ak tamit promoteur lan la combat bi am na date buñ ko war a bëree waat, wala instant bi il faut que mbër bi wér?
Non, côté boobu nag avancé guñ ci. Ay après blessure bi fan la ñuy bëree, nan la ñuy bëree, yooyu noonu. Mais lu ma waxoon rek, moom jàmbaar la, Cheikh Super Jamono jàmbaar la, xam nga, góor yàlla la aussi. Bon, def deux combats, am ñaari victoire yu am solo yoo xamante ne bii man la suma waay moo tax ma jël ko pour bëreek moom. Xam nga, suñ préparé combat ba mu des ay 15 jours, bu nee dafa feebar wala dafa blessé wala lu mu mënti doon, dañ ko koy nangul. Mënoon na ma dal man, te musuma dal sama carrière nag, musuma dal sama carrière, mais mënoon na ma dal. Su ma daloon tamit, moom tamit daf ma koy nangul, parce que xam nga ñun ay gentleman lañ. Dañuy ñëw si làmb pour liggéey, dañuy ñëw si làmb pour teral suñu waajur. Comprendre nga? Kon ragal amul ci làmb ak affaire yu ñàkk fayda wala dara. Mais c'est-à-dire que am na blessure yoo xam ne peut-être at mbër mënu ko bëre waale. Dama jàpp ne loolu moom moo ko dal. Comprendre nga? Voilà, man maa ngi blessure boo xamante ne bi moom laa naroon bëree combat bi bu metti. Blessure boo xamante ne bi su ma la ko waxee doo ko gëm. Ñi ma doon àndal entraînement xam nañ ko. Moom laa naroon bëree combat bi, mais dafa fekk mënoon naa ko. Xam nga, su fekkoon lu ma mënul du ma ko bëree. Maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér, may ko kàttan, xam nga, mu ñëwaat ci làmb, parce que liggéey moo ko tax a jóg quoi.
Beneen mooy sa turandoo ñëwoon na, Boy Sey numéro 1, di ko nuyu au passage. Bien vrai que ni jëloon nañ ko, mais vidéo boobu noonu peut-être yàlla moo dogal ni mu am ay rëkk-rëkk. Sa turandoo ñëw na, Boy Sey 1 ñëwoon na. Yéen ñaar seen relation nu mu demee? Est-ce que ba mu demee yéen ñaar amoon ngeen benn affinité bi? Gis nañ tamit ñëw na, mais ñëwam yéen ñaar, est-ce que am na lu mu kii ci yow, lu mu def si yow?
Waaw, Boy Sey ñëw na, demaat na, defe naa su ma juumul sax, parce que bi mu ñëwee, ma yëgee ne ñëw na, dem naa nuyu ji ko këram. Bi ma yëgee ne mi ngi dem tamit, dem naa këram aussi tamit ci biir koor gi. Ñu toog waxtaan, mu wax ma lu bari lu mu xamul woon, ma wax ko lu bari moom tamit lu mu xamul woon, parce que si ginnaawam lu nekk xew na fi. Xam nga, ñu waxtaan man ak moom, parce que man su ma lay wax dama lay wax dëgg. Man Fatma, li ma la nar a wax, ma xam ne su ma la ko waxee nga mere ma nga ba ma yëpp, dama la koy wax. Man aw ma stress boobu. Dëgg rek, su fekkee mënuñu ànd si dëgg sax, ku nekk day dem. Comprendre nga? Xamaa xamoo ne Fatma, ñaari mbër yi ànd, loolu moo gën a metti si àddina. Xam nga loolu, parce que milieu làmb dafa doy waar. Lu ne ngi si, barke Serigne Bamba, surtout ci écurie yi ñuy entraîné, lu ne ngi si. Si àdduna sax laay wax, du làmb kese, àdduna bi, yàqalante bi, xañante bi, liggéeyante bi, bokk ak nit li ngeen di yëngu, bokk ko laa wax de, bokk ko, war ci jàppalante, nga koy yàqal pour mu échec, pour yow nga dem. Xam nga, te xalaatoo ëllëg suba mën nga dee, ëllëg suba mun nga, xam nga, kenn xamul. Mën nga yàqal ba yàqal sax ki la war a dimbale sa àdduna.
Dëgg la.
Mën nga yàqal ba yàqal ki nga xam ne sa wërsëg si yàlla la ko, si kooku la ko yàlla tënkoon. Comprendre nga? Tey soo xoolee tey ay Moussa Dioum, ay Moussa Balla Gaye, xam nga, ay Gaynaago, Papa Yade sama xarit. Papa Yade nga xam ne ba léegi nii man dama koy jooy te noppeeguma. Papa Yade ba nii may waxee yow, ba tey ba suba, Papa Yade image am saa yu ma ko gisee rek sama xol tooy, parce que dafa am luñ jotoon dund man ak moom quoi. Sama nit la woon, mu nekk góor yàlla, nekk jàmbaar, wallaahi, nekk góor yàlla dëgg nag. Boo ko duggul mënoo wax. Papa Yade man sama bopp rek laa koy xoolee, wallaahi asim. Di leen ñaanal yàlla yërëm leen. Xoola ñooñu tey, xoola ñooñu moo tey ku kan moo leen di xalaat sax te sax xol du tooy? Amul. Bu fekkee jullit nga, bu fekkee jàmbaar nga, non, da nga leen di xalaat. Yow nga nekk si milieu bi, barke maam Seera Fall, saa yu ñu tegee seen image nga xool leen, mënoo si concentré wu 30 minutes yoo xam ne sa rongoñ tuuruwul. Mënul nekk, c'est impossible, même bu ngeen amul ay relation, parce que jàmbaar mooy bëgg jàmbaar. Mais Fatma, làmb li si nekk dafa garaaw, billaay wallaay taala, yàqalante bi lu nekk.
Yenn saa yi da ngay dem ba mu jàgg sax da nga naan àdduna dara jaru fi, àdduna jarul loolu quoi, parce que man bëgg man xam naa nga nekk jàmbaar, doon gaynde, am xadar, mais sa xol na set, sa xol na leer naññi, weex tàll. Yaa ngi dégg? Nga mën a dogu sa àdduna ne ba nga juddoo ba léegi mosoo def nit lu bon loo xam ne raf ñaaw nga si njort ne soo deewoon mën na la dugal safara. Man de barki Seydina Muhammad, su ma ko namee def doomu aadama jour boobu, Yàlla na ma Yàlla esegal sama lépp si àddina. Man du ma def nit lu bon, xalaatuma ko. Man jàmbaar laa, góor Yàlla laa, dama nekk bañkat nag, bëgguma ku ma yeb, mais du ma comme yi may gis nii si làmb nii. Fatma, làmb dafa garaaw quoi, yàqalante bi, gars yi bokkante écurie yi, barki sëñ Bamba, yéenante wuñ lu baax. Te Sénégal léegi ki baax mooy, xam nga kan moo baax? Ki lay may xaalis rek moo baax. Xoolatuñ ay qualité de ay valeur nit, non non, mais xaalis dëkk bi lépp nag muy si lépp loo dugg rek, yàqalante bi, xaalis. Ñëpp da ngay gis koo xam ne yaa ngi koy tagg ba pare, yow mi koy tagg sax xam nga ne kii moo gën a bon ci àddina, ba pare nga koy tagg parce que lan? Mu ngi lay may xaalis. Man gëwma yooyu. Yee, man dama gëm suma bopp.
Macha Allah, am message bi am na solo sax.
Voilà. Na gars yi jéem a baax quoi, nañ jéem a baax te xam ne fii kenn saxu fi, dañ fiy jógee bientôt, yàggatul. Àdduna bi ni muy doxee, boo xoolee xam ne ñu ngi axru samaan, mujj jamono. Kon nañ liggéey, nañ liggéey, parce que Yàlla daf ne liggéey ak jaamu Yàlla moo waral ñu jël làmb def ko liggéey, wëlbatiku dem di jaamu ji Yàlla suñu borom. Mais làmb defuñu ko ngir tour de, non non, defuñu ko ngir ay succès wala dara de, yooyu dépassé wuñ, ay Baay Faal lañ. Dañ ko def ngir ngeen lan? Yàlla li mu dig naa ne liggéey, parce que boo liggéeyul mënoo teral say waajur.
Am na solo.
Voilà.
Ci may kii jeexale rek mooy gis nañ ni Boy Seye da nga amoon parcours bu rafet, ndax gis nañ ni tey mbëri fii dégg daal yëpp, Boy Seye bëri na ak ñoom ay Youssou Ndour, xam nga, ay Caatu Yoff, comprendre nga, ñooñu ñëpp ñu bari ne Boy Seye lan mooy problème am, ndax gis nañu sa départ dafa nice. Boy Seye côté entraînement yi yaa ngi entraîné, mais lan mooy sa problème ba kën léegi Boy Seye ma ñu xamoon ak bii dafa am différence? Lan mooy problème Boy Seye ak combat yi? Lan moo tax bëree too kon ni nga waroon a bëree ak ni nga daan defee làmb? Ñii ne dafa xaw a, xam nga, Boy Seye xaw a kii quoi, dafa xaw ta yaru. Loolu moo xaw a yàq lu bari ci commencé yàq làmbam. Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, man maa ngi entraîné, nekk ak ñu mu war a nekkal di entraînement. Promoteur yaa ngi bëgg sumay combat di ko démarché, di wax ak suma ménageur ñuy taxawal combat yi, mu ngi taxaw. Mais combat yi yàqu yàquwul si man. Man combat yi yàqu yëpp amul bu si yàqu si man. Yëpp nag, yooyu yëpp bu yàqul woon si man, kon bëri naa fi ay combat yu bari. Donc tey nit ku nekk nag ak li Yàlla bind sa jébi ne lii moom mooy sa wërsëg, comprendre nga, loolu da nga koy jël, comprendre nga. Man loolu laa ko jàppee. Man maa ngi entraîné, foo mu fekk damay entraîné. Sport mu dama ko gëm, comprendre nga, damay liggéey matin soir.
Te ñi nga waroon a bëreel, ñu gis ni Boy Seye léegi bëri, ñi nga waroon a bëreel léegi Boy Seye dafa mel ni comme dafa mel ni benn instant carrière am dafa mel ni lu commencé lu taxaw, comme làmb dafa ko commencé raw, ndax ñi nga war a bëreel, lan moo tax loolu?
Mooy li ma la wax rek, ñi nga war a bëreel, suñ fekkente ni làmb moment boo dee bëree da ngay dem, mais soo bëreewul da ngay taxaw. Comprendre nga? Voilà, bu fekkee adversaire boo préparé ndog am si, da ngay xaaraat leneen mu ñëwaat sàmm la. Loolu la. Tey su fekkoonte ne bëre woon naa ak Gàkku 2, xam nga Gàkku 2 moo njëkk a yàqu si problème mu Covid bi. Covid bi ñëw fi 2 ans yi. Après bi ñu génnee Covid bi, amaat naa fi tafaaleer.
Adversaire yu baax.
Mu yàqu. Cheikh Super Jamono kan la ñu waroon bëre le 22 bii di ñëw, yàquwul. Léegi loo bëgg ma dem stade di sottee ko ay butéel di bëre man kese? Non non, damay toog ma entraîné, gëm Yàlla. Man dama gëm Yàlla suñu borom, lu ñëw dama koy sant Yàlla. Boo ma fekkee ñi ma dëkkal sax da ngay doo xam ne sax man damay am combat muy yàqu. Non non, damay dem entraîné. Démb dama dem entraîné, suba damay dem entraîné, gëw ma yooyu.
Combat bi waxuñu la woon du am.
Non, bu man nag boo seetloo, man dafa mel ne xamoon naa ko quoi, parce que yow mii sax laaj naa la ba sonn te sa yoon nekkul ci combat bi. Xam nga, woo naa la ba taay naa la est-ce que le 22 bi dinaa bëre? Nga am yow nga am sa combat di ma laaj ndax di nga bëre. Ne ma la ko laajee noonu laa ko laajee ñeneen ñeneen ñeneen.
Mara dafa la waxoon combat bi du am wala yow da nga koo sentir?
Non, dama ko yëg sama yaram parce que xam nga Fatma nag mooy loolu. Man ñii bëreeg man sawar a bëree yombul de, man bëreeg man yombul de. Non non, man bëreeg man moo yombul quoi. Non non.
Fi may jeexalee mooy sa relation ak Balla Gaye numéro 2. Gis nañu tout le temps yéen ñaar am nga benn complicité, foo taxaw Balla Gaye da nga dugal ay statut, ñu gis ne yéen ñaar da ngeen am benn complicité. Lan mooy sa relation?
Balla Gaye néew ma kaay bëgg ma de, néew ma ko kaay bëgg ma. Yàlla moo ñu boole. Mu bëgg Serigne Touba ba ma xam ko, man tamit may taalibe Serigne Touba. Dama la jël laale ba mu dul woon Serigne Touba.
Mais nit boo yëngu ci dara gis ku ko mën ba, parce que tey kii mën na ne Balla Gaye moo daa ko bëri, kii ne kee, kii ne kee. Mais yow su dee yow sa wàllu boppam da nga gis ne Balla Gaye aar bi ngay def, Balla Gaye rek moo ciy des def loo xamante ne bii kawe na la sa njort. Comprendre nga? Da nga koy bëgg ngir loolu. Isaamu la ñuy dem ba loolu noonu di dem ba ñu sekk ay may dem këram sekk ma koy woo téléphone. Comprendre nga? Balla Gaye ma xamal la lenn tey, amul benn mbër bu ndaw buy bëre te fonk la, naw la. Balla Gaye dafa naw ñëpp, mbër yëpp la naw. Li ma lay wax nii téere la, da ngay dem ba yaakaar ne sax boo teeyee xel sax da ngay jàpp ne mooy loolu noonu, fekk ne moom ñëpp la bëgg. Dafa ñeewantal mbër bu ndaw buy ut dara ci làmb, dafa bëgg ku nekk am moom lim si am. Moom góor yàlla la kooku. Kooku man bu ma sañoon sax ay làmb yi nii, kooku yoru sax xolu bëreekat quoi, moom wàll yu la sax gën a nurool si ay mbërëg yi nii, parce que xol bi moo set. Wallaahi azim, boo ko jegee si nga koy xam, boo dee déggante ak moom ay làmb yi nii comme xadar bi nekk si moom ak yi melul noonu. C'est que nag gaynde la, jàmbaar la, te man jàmbaar laa, te jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Combat am ak Gris Bordeaux, ñu bari na mënatul, dafa jeexal affaire yooyu noonu.
Waaw.
Combat am ak Gris Bordeaux
Ñu ñaan yàlla ñu egg si jàmm ba bis ba rek, bañ bëre ba pare. Am na fu ñu jaaroon ñoom ñaar. Waaw, Gris jàmbaar la moom tamit, góor yàlla la, gentleman la Gris. Ma koy nuyu waale si rafetal bi mu nekk ci làmb ji tamit, moom tamit rafetal day rafetal rek. Waaw, nekk ni ku baax, su waxee nga naw ko. Xam nga, su waxee nga naw ko. Communication man dama siy roy Gris, jàmbaar la, xam nga, ni ku baax la, mi ngi defar làmb di ku xewle mu ànd ak gars yi dem, muy bànneex, muy naqar, muy lépp. Mais mënu moo wax ci ñoom ñëpp te ba pare te waxuma ci si saa boxal sama xarit, xam ne moom sama doomu ndey la. Man dama bëgg ànd nit ñi bu ñuy ànd nañ jël exemple, mën nañuy jël exemple sax sama diggante ak saa boxal. Ñun ñaari mbër lañ, bokk koñ, bokk kër, te ku ci nekk lu sa waay ñàkk nga mel ne yow yaa ko ñàkk, lu mu am nga mel ne yow yaa ko am. Muy dàll, yére, mbubb, tubay, lépp ñu koy bokk, lekk, naan. Du ma lekk bàyyi ko, du lekk bàyyi ma, du ma naan bàyyi ko, du naan bàyyi ma. Ay waajuram li ñuy wax ak man duñ ko wax ak moom. Man samay waajur noonu. Mais nag gis nga, buñ naan diw baax na, dañ naan demal xool waajur yi. Man samay waajur ay jaamukatu yàlla lañ. Sama yaay man muñkat bi laa koy tuddee, muñkat koo xam ne ba ma juddoo ba léegi li ma xam si moom yëpp lu metti lay dund te mënoo ko xam si moom, tey la dàq jaamu yàlla. Papay saa bokkal chaque jour bu ma taalee sama connexion mu envoyé ma yàlla nee na, yonent bi nee na, diw nee na, barke maam Seera Fall. Jàppe ma comme saa bokkal ak yaayam, xam la. May ñaan yàlla suñu borom, yàlla cat seexluñu, parce que lu nit mënul yàq amul. Mais man de sama digganteeg moom, su ko ay làmb yu ñàkk fayda yi naroon yàq, ma bàyyee ko làmb ji, man dem nekk si ginnaawam sax man, parce que ñaanu ma ko yàlla sama àdduna, ndax gisuma alalu àdduna bu jar sama digganteeg moom di yàqu, dara jaru ko si àddina. Yaa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defar carrière am, yëkkati ko, sàmm ko, sàmmal ko carrière am, sàmm ma, sàmm bépp mbër boo xam ne da nga ñëw si làmb pour teral say waajur. Di nuyu sam papa King bu baax a baax a baax. Li may def nii, interview bi nii, waxuma ko te dama ko naroon wax, mais dama xam ne su ma ko waxoon mën na ma si génn, yaakaar ne damay wax lu ëpp, parce que moom bëggul may def erreur. Maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam Buri, di nuyu sama doomu nday Babacar fi ñuy defee kii bi nii, xam nga, di nuyu grand Mawa Ndiaye, di leen yëgal combat bi yàqu na, ñoom ñëpp dañoo amoon yéen a jàpp si billaahi. Ay grand Mawa Ndiaye, grand Pathé, grand Toumani, grand papa, xam nga, grand papa Ndoy Espagne, xaw ma Italie, sama xarit Zeking Séri Mata, sama doomu nday nga xam ne ñoo doon bëreendoo fii. Lu ma réer ci làmb moom laay woo Zeking, mu teg ma si code. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam la danga may ma nuyu ñi ma war a nuyu, di nuyu waa Daaru Musi yëpp nag, sama dëkk, di nuyu waa Tamba, sama boy yi nga xamante ni bii dañ may jàppale su ma amee combat yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu écrit école de lutte Boy Sey bi yëpp, di nuyu waa Kër Massar, di ñaanal Jokkel, yàlla may ko ndam ci combat bi mu jëm. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, borom baax la. Ne wax waa Kër Massar nañ génn jàppale ko, mënuñu am ku ko sut ci làmb quoi. Yee nañ génn jàppale ko, yàlla suñu borom may ko ndam. Di ñaanal mbër yi am combat yëpp, yàlla may leen ndam. Di nag di gërëm Assome Diatta, Assome Diatta ministre. Waaw, na ko gars yi ñëw jàppale ko. Ñun far ñun ay mbër lañ, mais buñ gisee kuy defar Kër Massar dañ lay jàppale. Assome Diatta de dafa ñëw pour defar Kër Massar, na ñëpp ñëw génn jàppale ko bu baax a baax. Di nuyu Dieynaba Ndiaye, xam ne moom lañ xam la lion de Kër Massar, barke sëñ Bamba. Di nuyu ñëpp, di nuyu Thiat le piment de Kër Massar, sama doomu nday bu si dagg dara. Yee suñu xol sedd na. Voilà, sëñ Fallou.
Kontaan naa ci.
Maa la gën a bég, barke sëñ Bamba. Jàmm si yow rek yow.
Booy bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp yaa booy.
Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dégg nga li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Grand, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yoonaa Xaalis fekk ba fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.